Arbitre woote waat na, waaye Dame Sène li mu maye nanguwuma. Warul woon mën a yegg si fii ak Tonnerre, parce que fi may Tonnerre jàppaat na confiance, mooy soufflé na 5 minute, nooyi waat, reprendre tous ses esprits. D'accorduma Dame Sène, d'accorduma te man buur bëgguma jara bëgguma.
Bégo.
Xale bu toll nii di bëre mag mu toll nii.
May ko li yëpp.
Opportunité nga am, da nga koy saisir.
Jërëjëf.
Soo ko defulee, gàcce mën na laa dal. Te Dame Sène tey dafa ragal a daanu ci bés bi lool. Mbër nag qui ne risque rien.
Aura rien.
Jara Prod moo wax loolu. Dame Sène, Tonnerre. Tonnerre day xaar. Gis nga, sigil na ko, dalul. Nee naa la noppalu na, noppalu na jara.
Tonnerre.
Soufflé na 5 minutes. Donc day gën a liir li muy def. Su Dame Sène dëggalul boppam, jël ay responsabilités am, mën naa am lu ko naqari.
Mais Dame dafa mel ni xeex moo gën a arrangé.
Xeex beeg gën a arrangé, mais dëggalul boppam ci xeex bu jar.
Xeex bi dëgguwu ci.
Parce que nee naa la day mbër mu ragal gàcce.
Te Tonnerre aussi, li muy may Dame pour mu dugg ci gardam dafa bari daal.
Tonnerre lii la mës a bëre. Tonnerre amul garde, mën na xeex. Mais garde bi leerul.
Leerul normal.
Déedéet, leerul.
Na moytu coup yi nag kon.
Waaye na Dame bañ a jël coup Tonnerre.
Waaw, bu ko jëlee.
Bu ko jëlee, lambam yàqu.
Maa la ko wax.
Gis nga, même Dame xeex bi dëggalu ci boppam.
Saxu ci daal.
Déedéet, saxu ci.
Waaw.
Te pungal mi toll ni Tonnerre ëppoo ko doole. Gis nga, gis nga li ma wax, jàppante bi. Buntu mën na feeñ jara.
Tonnerre néewul doole itam.
Non, newul doole, dafa am hygiène de vie. Looloo ko ku bëri nag ñoom Malick super jamono. Wax dëgg Yàlla, ñoom Malick mitrailleuse. Ah, ñoom Ama Baldé AC début.
Waaw.
Ah.
Champion bu ne tamit.
Ñoom Yékini Junior. Ñoom Tidiane Faye. Ah, jàppal doo cuune nag. Am na hygiène de vie. Tonnerre, Dame Sène. Gis nga, daa moo indi fi bés bi, waaye bés bi waru foon mën a yegsi.
Waaw. Ci premier 5 minutes rek waroon na jeex.
Fa la waroon jeexee sax. Bu lamb ji jeexee, gis nga Dame da koy lijjanti. Da koy lijjanti.
Avertissement.
Loolu la soxla, lamb ji jeex. Ñu jox ko victoire.
Bu amee benn rek mu jeex.
Waaye d'accord ma ci loolu.
Du neex.
Xale la, dafa am yeneen combat ci kanamam.
Warul bëre lii.
Quatre avertissement. Quatre avertissement.
Muy am benn muy.
Daan na ko dese.
Waaw.
Dame bu ko jéem a ba na ko daan ci ngor.
Mooy yoon. Bëri bi xaar ñu ci woon lii buur.
Man xaaruma ko ci woon.
Ñëpp dañu am déception parce que ñu ngi
Waaye ku xam Dame Sène xam ne Dame du mbër muy jël ay responsabilité.
Ah, moo tax nag Tonnerre lii mu ko bëre lii mu bëre daf lay wóor ni dañ ko ko conseillé.
Waaw, parce que xale bi moo soxla ndam.
Mooy jëli.
Moom Tonnerre palmarèsam riche na. Ci ay ndam la toog.
Dëgg it.
Donc lu asaaloo bëreem, xale bi moo soxla. Da koy xaar, loolu mooy dëgg.
Mooy yoon. Te Tonnerre ay magu Pikine rek ko ëmb ah.
Waaw, ñoo ko ëmb indi ko, loolu mooy dëgg.
Lii mu bëre dañ ko ko digal.
Dame Sène day jéem a gérer combat bi, waaye bu ma sañoon su bëggee amaat beneen combat bu faar, na daan Tonnerre avec la manière. Loolu mooy dëgg jara.
Mooy yoon.
Loolu mooy lamb.
Bu ko daanee sax noonu du safe.
Waaw, bu ko daanee ci nii ay avertissement, ay supporteram du ñu bég.
Kenn du bëgg. Te xaaruñu ko woon foofu itam.
Dame Dame dafa bokk ci espoir yi wane war a mën a wane boppam.
Waaw.
Gis nga xeex ba, xeex ba, gis nga Dame fixul pour xeex parce que bëggul jël coup.
Waaw, ñemewul coup yi.
Waaw, ñemewu ko. Loolu rek mooy erreur am ci carrière am.
Tonnerre na defar garde bi.
Waaw. Tonnerre benn sànni tàccoo ko dese. Lim yor lépp da ko ci xëpp. Tonnerre, Dame Sène. Lam waxul dëgg jara.
Wallaay lamb waxul dëgg.
Waaw, noonu la mbër du loolu day màgg daan. Garab ca kaw lay fekkante.
Barke Yonent bi.
Loolu mooy lamb. Ah, ca Tonnerre, Dame Sène.
Gis nga buur, Tonnerre lu muy tenté bis bu réussir Dame dina daanu jël bu rëy.
Waaw, dina am lu ko bett.
Waaw, parce que Tonnerre dafa bëgg a jaar ci pokotaan bi.
Waaw, da ko bëgg a faqat.
Ah.
Te bu ko faqatee moo gën a diis.
Maa la ko.
Day boof ci kawam.
Mbaar ko ba Daam dootul jóg.
Ay, li muy tenté bu réussir.
Daam bu bàyyee mais gauche bi te jàppul dafa cate. Boo xoolee gis nga. Gis nga caxabal ba, gis nga, gis nga, gis nga, gis nga, gis nga. Vraiment Tonnerre gor la.
Maa la ko wax.
Tonnerre der la.
Bis bu réussir bi mooy ñetti yoon mu koy tenté muy échec.
Maam nag loolu lay bëre.
Mais bis bu réussir rek nga gis jël bu rëy.
Musibaam Daam bokkatul.
Daam fu mu toll nii xoola da koy lijjanti rek comme li nga wax.
Waaw, da koy lijjanti.
Waaw.
Maay ci xeex bi la ko mënoon amee.
Da koy lijjanti buur.
Booy bëree mag mu toll nii ngeen yegg si ba fii. Fit moo koy yeggale.
Way.
Ak ñeme nàcc dem ardo.
Maa la ko wax. Loolu daanu ko.
Loolu daanu ko, dafa diis.
Tonnerre dafa diis.
Te Daam gisuma ci combat bi mel na ni daawul contact ak ay ñoom góor a soog punkal yooyu.
Moom kii.
Dame Sène gisuma loolu.
Réussir na, réussir.
Ah, Dame Sène daanu Tonnerre. Da ko doon def nag.
Réussir woon naa.
Réussiroon na.
Réussir woon na ba ma yuuxu.
Waaye Tonnerre n'a pas démérité.
Oh, bëre na ba daanu.
Dame Sène daan na Tonnerre.
Jël na ay responsabilité ba daanu.
L'expérience face à la jeunesse.
Billaay wallaay, jël na responsabilité ba daanu.
Combat bu metti.
Ah, buur bu réussir woon.
Bëri nañu plus de 20 minutes.
Ay prise bi bu réussir woon.
Nga gis jël bu dem top 5.
Tonnerre day dëpp, Daam day jaaxaan.